Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay mën a nekk, ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéwal yaa defar àdduna ak àlaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Daaru Salaam Sifaahu dana seet, bu la seetee wala sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defi ko fa, nga dem defi ko fa. Tey day indi aaya boo xam ne day dox ci lu bëri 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 ci wàllu ubbeeku ak wàllu xaalis. Aaya bi nag mooy la xalqu samawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna. Loolu mooy aaya bi. Li tax ñu koy génne nag mooy tabaski gaa ngi jub si, te borom kër yi xar war na leen ak leneen ak leneen, ñi xotti, ñi soble ak pomme de terre. Aaya bi ne day dox ci wàllu xaalis ci lu bari. Bari na ay yoon nag, bari na ay yoon, ndax kii am na xaatim boo xam ne boo ko daggalee, waaye loolu moom day jafe pour ñu wax ko fii, waaye am na noo koy bind diggante boo nga koy booleeg Fatiha. Da ngay bind diggante aaya Fatiha bu nekk nga dugal fa 25 aaya bi la xalxul 25 nga ci dugal nag. Bu mu matee Fatiha bi mat, mu mat 7. Bu ko dee boo calculé 25 multiplié par 7 da lay jox 175, muy fidda. Bu ko dee boo ko daggalee xaatim ba ca suuf nga def ko ca, kooku de càngaay lu yéemale ci wàllu am. Boole boobaa nag boo ko defee pare ba dagg ko noonu, nga jëlal kayitu 2000 nga dugal ci biir boo ko amee, wala nga jël karawu xar, xara ngi ñëw nga def ko ci biir, wala nga jël tiise jasneer lakk ko def ci biir. Yaa xam loo bëgg mu yomb rek, jëlal nga def ci biir, nga sang ko juróom-ñaari fan, boole ko parfum yi neex. Kooku de ba ma ne xam xaatim moom day daal di dox. Waaye ba tey bii tamit yomb na ci. Yow mi bëgg ubbeeku ci la xalxu bi, da ngay bind fatiha diggante aay bu nekk nga bind fa aay bi la xalxu samawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna. Xam ngay bind ci diggante aay fatiha bu nekk. Bu ko defee bu fatiha bi jeexee da ngay am juróom-ñaari la xalxu ak benn fatiha. Da nga koy lem ba mu jekk nag, nga dugal ko ci butéelu Evian, def ci ndox ba mu fees, nga def ci sa parfum misk. Saa boo xëyee nga di ko raay sa yaram ba mu tooy, nga xëy. Kooku képp kuy wuti war na koy def, xëy na dana baax ci moom, dana yombal am-am. Képp ku xëy di wuti da nga koy bind diggante fatiha bu nekk, aaya fatiha bu nekk nga dugal fa la xalxu aaya bi ba mu jeex. Bu paree da ngay am benn fatihatul kitaab ak juróom-ñaari aaya bi muy la xalxu bi. Nga wut bidon nga def ko ca, def ci ndox ba mu fees, def ci parfum misk. Saa booy xëy nga laay raay say loxo, raay sa xar kanam, raay sa yaram ba mu tooy, nga dem wuti. Ci kàttanu suñu borom dana yombal am am. Baax na tamit ci ko xëy di wuti, lu ci baax la sax te gaaw ci. Ba tey nag tabaski gaa ngi jub si, nit ñi soxla nañ xar, ñi soxla jasneer. Bindal la xalxu bi 70 mooy adadu kun, 70 yoon moom nga koy bind. Boo ko bindee 70 yoon ba pare, léegi nag da ngay dem nga def ko ci saafara ndox. Bi nga ko defee ci saafara si nag, léegi da ngay wut, bu fekkee da nga bëgg jasneer yomb la wala yére yomb la, da ngay wut yére booba nga lakk ko def ko ci biir. Bu dee da nga bëgg karaw xar, da ngay jël karaw ga xar ma nga bëgg mu mel noonu, nga dem wut karaw ga ba mu bari nga defaale ko ci biir càngaay ga sa biir ndox ma. Nga loo xam lu bëgg mu yomb la daal, da nga koy wut nga def ko ci biir ndox ma. Boo paree nag nga teg ko def ci parfum ba misk wala parfum bu neex boo am, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Bu dee da nga bëgg xaalis yombaale tamit, jël kayitu 2000 nga def ko ci ba fanaan ba set, boo xëyee nga wecceeku ko, saraxe ci la nga ca mën a saraxe, léegi des nga yor ko. Ci kàttanu suñu borom boo ko defee de, loolu nga ci def lépp dana la yomb ci kàttanam. La xalxu aaya la boo xam te ne bu lasraarkat yëpp xam nañ ko ci wàllu woowu moom, ci wàllu xaalis, yombal xaalis ak wàllu di wuti dara amoo ko, nga bëgg loola nga jub def ca loola sangoo ko, ñoom ñëpp xam nañ ko ci tam miin nañ ko ci. Mooy la xalqu samawaati wal ardi bi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna. Waaye daal tabaski gaa ngi ñëw, moo tax ñu génn ko. Bindal la xalqu 70 yoon, nga wut karaw xar def ca, wut bu jasineer lakk def ca.
Nga sangoo ko 7 fan ak parfum bu neex ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Ku ko def da nga am xéwal de. Kon nag ku jot vidéo bi nag mën ko partage ci mboolem jàmmu Yàlla yëpp, ndax tabaski métti na ci Sénégal lool, ndax xar moom it daa war a yomb, te ren ji daa mel ni xar lu yomb de, ndax frontière yu bari tëj nañ leen, surtout Mali bi. Kon ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér, xéwal yaatu, defar àdduna ak àllaxira, de ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.